Syndicat UDEN amal nañ benn daje ci week-end bi ngir gën a soqali ñi nga xamante ne nii ay ndaw lañ aju ci boobule syndicat.
Aimé Ngor Dione laa tudd, nekk inspecteur à l'IEF de Diourbel, secrétaire général u IEF bi. Tey ñu amoon ndaje boo xam ne ñu ngi woon ci ubbite bi ndaje bi. Te li taxoon ñu booloo fii mooy UDEN, muy nekk syndicat boo xam ne Sénégal ñëpp a ko xam, moo am benn session de formation boo xam ne dañ ko jagleel seeni militants. Te ñu jóge woon délégation bi nationale jaaroon déjà suñu bureau ce matin di ñu nuyu te di ñuy wax lu tax ñuy ñëw fii Diourbel. Ñu ngi ci remercier bu baax a baax aussi secrétaire général départemental, section départementale bi ñu yónnee invitation. Invitation bi ñu ko jotee, ñu ñëw fekkee ji ko, présider cérémonie bi. Militant yaa ngi ci biir, ñu ngi woon ak ñoom, waxtaan ak ñoom, souhaiter leen la bienvenue, décliner leen aussi programme bi, mais en même temps wane leen njëriñu formation bi. Ci loolu laa bëggoon a ñëw pour wane ne syndicat bu mel ni SUDES royukaay la, parce que syndicalisme baax na, parce que dafay tax aussi problème mu syndicat enseignants yeeg travailleurs yi ñu jël leen en charge, mais façon syndicalisme bi aussi am na njëriñ, mooy former say militants boo ñu xam fan la ñu teg seen tànk, xam lan mooy seen obligation, mais xam lan mooy seen droit, xam aussi li ñu war a def, mais xam aussi histoire syndicale seen syndicat et ensuite de manière générale histoire syndicale u Sénégal, mais teg ci aussi xam ci seen carrière, am ci ay information yu wóor, yu précise, yoo xam ne rek fa bu ñu toll dañu xam fan lañ war a toll ak lan lañ war a def ak lan mooy les procédures. Ñu yaakaar nag ne bu ñu paree, lépp loo xam ne tënk nañ ko fi te mu am njëriñ, dinañ ñu ko indil ci benn rapport. Te aussi ñu yaakaar ne yeneen syndicats yi dinañ roy ci ñii pour que vraiment syndicalisme bañatee nekkati rek revendiquer, mais aussi mu nekk des moments de formation, de partage, parce que ñi fi ñëw tey am nañ expérience. UDEN am na expérience boo xam ne war na koo mën a partager ak ñeneen, même ak ñeneen syndicat. Looloo taxoon tey ñu ñëw fii di kontaan nag ci délégation bi.
Yéen a ko déggandoo, témoignage yu représentant IEF bu Njaareem, waaye délégation bi nga xamante ni nii ñoo ñëw pour piloter liggéey bi, ñu déglu leen.
Man Matou Khady Diallo laa tudd. Kii nekk sama càmmoñ, moom laa àndal, ñun ñooy binôme bi. Moom mooy SG Adama Kanouté bu Saint-Louis. Man Louga laa jógee, mais bureau national laa ñëwal. Man maa si yore genre, équité ak action positive. Ñu ñëw fii ci Diourbel, niñ ko defee Kaolack ak Nioro, fu nekk ñaara ngi fa, pour ñëw jàpp saafonteeg suñuy militant. Loolu moo njëkk andi ñu gën a xamanteeg ñoom, gën a miinanteeg ñoom, gën a échanger ak ñoom, gën a waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu lii seen jafe-jafe. Ñun tam bu ñu demee ñu yóbbu ko, ñu jéem ci ut saafara, parce que loolu mooy warugaru syndicat. Ñu ñëw kon jàppale leen, waxtaan ak ñoom ci ñetti module formation. Bu njëkk bi, pour ñu xam seen syndicat bii di UDEN, ñu xam fan la jóge depuis SUDES ba fii ñu toll nii, ñu xam histoire am, xam lan moo ko waral, ñu mu gën a comprendre pourquoi seen syndicat am importance bi mu am. Waaye ñu xam itam ñan ñooy partenaire u seen syndicat, SNES FSU bi nga xam ni syndicat bu jógee bitim réew la bu ñuy jàppale, ndax dañoo bokk gis-gis ci li nga xam ni mooy secteur éducation bi nga xam ne ñu ci lay yëngu. Mais ñu xam ci lan la seen syndicat yëngu ak ci yan réalisation la jaar. Sànq bi may wax français, am na réalisation yu bëri yu ma lim ci immobilier, ci logement, accès au logement, ci yeneen ak yeneen équipement bi suñu siège bi am, ñu moomal ko suñu bopp, mu jóge ci seen contribution ñoom. Wante itam réalisation yi dina am, lutte historique bu fi am, combat bu fi mës a am pour les droits des enseignants, UDEN loxoom a ngi ci biir, da cee taq rip nin ci bat sof si sàpp. Kon bu ñu demee ba am avancé, avancé boo tudd rek dañ la naan UDEN ca xeex ba la nekkoon. Boo tudd rek dans le milieu de l'éducation, avancé buñ ci am, acquisition buñ ci am, avancement buñ ci am, UDEN daf cee xeex ba jot ci wàll. Kon loolu tam lu jar a xam la ci suñuy militant ba ñu mun ko xamal askan wi fépp fu ñu nekk, te ñoom ñooy représentant wu UDEN fii ci Diourbel, niñ ko nekkee ci yeneen section wu UDEN yi. Kon ñu ñëw waxtaan ak ñoom ci lool, waxtaan ak ñoom it ci naka la ñuy jëlee kàddu ci biir mbooloo. Mooy deuxième module bi ñu déroulé ak ñoom, jox leen ay clé, jox leen ay éléments ba nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom.
Fépp fu mu génn, bu ko mbooloo woowee wala benn nit woo ko ne ko man kat nangam ak nangam laa bëgg a xam, mu mun koo wax, ànd ci ak assurance, ànd ci ak xam-xam, ànd ci ak savoir faire boo xam ne dina ko def ba dina mën a dugg ci nopp nit ñi, dugg ci xolu nit ñi. Dinañ waxtaan tam ak ñoom ci seen carrière. Xam ngeen ni mouvement national baa ngi ñëw, xam ngeen ni tam léeg-léeg jàngalekat fu mu nekk, liggéeykat fu mu nekk dafa soxla avancé. Kon loolu tam ñu ciy liggéey ak ñoom bu baax a baax ba ñu xam fan la ñuy teg seen tànk, lan la ñu am droit, ci yan poste la ñu am droit, naka la ñuy def ba poste yooyu ñu am droit, ñu fexe ba jot ci, ba taxaw ci taxawaay bu mucc ayib. Loolu daal moo waraloon suñu ñëw, ñu kontaan ci trop, ndax bi ñu ñëwee fekk fi SG Gadiaga bi nga xam ne moo ñu fi nekkal, macha Allah, jooyu ñu dara, dafa mel ni si suñuy kër la ñu génne ñëw. Kon ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax, seeni soxna, seeni njaboot, ñoom ñëpp ñu dalal ñu, yaatal ñu ba nu mun a ñëw liggéey liggéey bi ñu bëgg liggéey, def ko ci anam yi ñu ko war a defee. Di gërëm di sant bu baax, gis nañu taxawaayu militant yi, kenn manqué wu. 40 militant ñoom la ñu convoqué woon, kenn manqué wu, ñoom ñëpp a ñëw, macha Allah. Loolu di wane aussi seen engagement ci li nga xam ne ci lañ nekk di ci liggéey. Ñu kontaan trop ci ñëw Diourbel, kontaan fekk fi suñu militant yi nga xam ni ñu am fulla lañu, ñu am fayda, ñu ànd ak ñoom liggéey ak ñoom, te xam ni bu ñu demee ba war a ñibbi, bu ñu demee ci suñu SG Abdourahmane Gueye, buñ ko waxee li ñu fekk Diourbel, dina nekk satisfaction, dina nekk fierté ci moom. Militant yëpp, jàngalekat yëpp, daanaka boo xoolee bu ñu bokkee koor, ñoom ñooy bokk jafe-jafe. Bu ñu bokkee koor, ñoom ñooy nekk jafe-jafe. Ñëwaale nañu ak registre boo xam ne ñoom dinañ ci def seeni doléance. Su ko defee ñun dañ koy yóbbaale niveau national. Ku ci nekk ak particularité am ak métier bi mu nekk ak li mu bugg ci carrière am, dina ko ci def. Liñ ci mun tontu fii dinañ ko ci tontu, li ci des dañ koy yóbbaale bu ñu demee Dakar wax ci ak ñoom. Waaye xam nañu seen soxla itam dafay nekk ñu xam, mooy li ñuy wax sànq ci carrière, dafay nekk ñu xam naka la ñu war a avancer, dafay nekk ñu xam lan la ñu war a am, ñaata point la ñu war a am, fi ñuy liggéeyee ak seen kër gi ñu dëkk, distance boobu nak ci naka la war a toll pour ñu am point yu bëri, ñaata at la ñu war a nekk ci fi ñuy liggéeyee pour am point yu bëri, seen responsabilité, ki nga xam ne dafa am borom kër ñaata point la war a am, ki yor njaboot ñaata point la war a am. Yooyu yëpp dañ ciy waxtaan ak ñoom, leeralal leen ko ba nga xam ne ku ci nekk boo yoree sa fiche nga xam ne c'est personnel ngay tànn, di nga xam noo koy remplir, noo koy renseigner, di nga xam itam bu ma bëggee jot dem ci poste B, est-ce que fii ma nekk su ma compétir dinaa am chance yu bëri pour jot ko, wala est-ce que waruma jël beneen école bële wala beneen poste B ma dem fa yokkaat samay point ba nga xam ne su ma compétir fu ma ñëwee dama koy gagner. Yooyu yëpp dafa bokk ci lay dooleel militant. Waaye du ñu fàtte itam buñ ko xamalee ay droit am ba mu xam ko, ñoom sax daanaka xam nañ seeni droit ndax militant yu UDEN ils sont bien formés. Ñu tam xamal leen li nga xam ne mooy seen warugar ci seen liggéey, fi nga xam ne foofu la ñu war a teg tànk ba du am benn ngaañ ci ñoom, duñ ci am benn problème ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yëlif. Loolu tam ci formation militant lañ la bokk, te xam ngeen ne UDEN daf cee mës a taxaw. Loolu tam fu ñu dem rek dañ koy làbbaliwaat ba mu gën a rafet. En tout cas daal ñi ñu fi fekk moom kontaan nañ ci ñoom, gis nañ seen xarañte, te itam seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen yore fii sigil nañu, sargal nañu, ndax ba ñu demee seeti leen wax nañ lu rafet ci UDEN. Te bi ñu ñëwee fii bi ñuy ubbi tam IEF dafa empêché woon, waaye SGM ñëw na ànd ak ñun ba ñu ubbi cérémonie bi ba pare mu door a dem.